Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi: Mbay Guy gi, doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy Ngemboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Saa Yaraax. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Distingo Bet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Fii la war a yem, fa lay yem. Lii laa war a am, moom laay am. Lii war ma am, lii du ma am lii. Mais loolu yëpp dafa laaj xol bu rafet, parce que borom xol bu rafet ñàkkul dara. Boo amee xol bu rafet, doo yéene nit lu bon, parce que mënoo am xol bu ñaaw di yéene nit safaan, yow ngay am jàmm. Loolu mënul nekk. Fii Yàlla kese moo fi nekk. Fii Yàlla kese moo fi nekk. Fii amul bew. Ñi nga daan dundal, ñi nga daan dundal, ñi nga daan dundal di nekk ak ñoom, ñi nga daan dundal di nekk ak ñoom démb ak barki démb ba tey ba suba, ñoom laay nekkal, ñu ngi.
Jàmbaar la, barki Seydina
Ba neexoon nga jël appartement, jëloo appartement.
Du ma dugg, du ma fréquenté appartement.
Barki Alxuraan.
Barki Alxuraan karim, du ma yëg ay oto naan maa ngi naan, maa ngi
Loo bëgg ñaan seen
Loolu yëpp am na ko.
Te bu ma bëggoon appartement, bu ma bëggoon ay AP, dañ may jël à charge, defal ma lépp.
Ragalul lool.
Mais man ak booy ñoo koy dund chaque jour.
Di jàmbaaru boppam.
Da nga may bëgg a jëlal AP, lan laa lay wax? Bu dee mun nga gérer wala booy yëpp.
Waaw.
Ñu dem. Bu dee mënoo ko, nga bàyyi ma ak ñoom fii quoi, ma dund ko ak ñoom. Parce que nice, loolu moo nekk si man, sama diggante man ak ñoom la. Man sama dernier combat laa commencé génn di voyage. Dama daan combat, du ma génn, du ma dem fenn. Alors du ma génn, booy mënu ma leen sore. Ñoom xam nañ loolu si man. Des fois ñoom ñooy ñëw dajaloo ñoom ñëpp ne ma: "Liss, ngir Yàlla, génnal nga dem sa yoon. Ngir Yàlla, ñun nañ la xaar, yow génnal nga dem." Billaay, am na wul solo.
Ay, on est ensemble, ñoo far. Ñëpp ñoo far.
Ñu ñëpp ñoo far.
Li yaa yobal na lamb.
Yaa ngi dégg, Ada Fass, Liss Ndiago, keneen ak keneen, ñëpp ñoo far. Suñu liggéey la ñuy def. Des fois da ngay gis supporter Ada Fass yi saaga Liss, wala supporter Liss saaga Ada Fass. C'est normal quoi, c'est normal. Xam nga mu ne c'est normal parce que maanaam lamb dafa toll foo xam ne ni boo waxee Liss da ngay wax Ada Fass, boo waxee Ada Fass da ngay wax Liss. Loolu Yàlla moo ñu ko def. Du Ada Fass du jàmbaaram, du sama jàmbaar, du leneen leneen. Yàlla moo ñu jagleel loolu, man ak moom. Yaa ngi dégg? Mais sport la, dañuy bëre, dañoo war a bëre. Yaa ngi dégg? Dañoo war a bëre. Bu jeexee jeex na. Yéene naa ko ay millions ak leneen ak leneen. Beneen mbër tam yéene naa la million ak leneen ak leneen, parce que man loolu moo ne sama xol. Man boo soxoruma, bonuma, mais gi nga liggéey bu jotee nañ liggéey. Liggéey bu jotee nañ liggéey, ñu bañ a naxante.
Dañ ndox seen ndox bi daa am nu muy sax.
Ñu bañ a naxante. Man fi ma jógee ba yeete fii nii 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 nii, bu ma doon nettali fii ba suba dañ fiy fanaan maa yow. Dund naa lépp, lépp dund naa ko, dund naa lépp, def naa lépp, dund naa lépp, def naa lépp. Doomu aadama lenn nga mun a jaay mu saf man Liss, muy taalibe, cër.
Xel ma fo man.
Am na ñu bëri bu may ko ñoom du ma sigi xool leen, parce que la moo tax loolu lañ liggéey sama diggante maa ñoom, cër boobu noonu. Mais cër boobu noonu maanaam bu dee ba nekkul sama diggante man ak yow, waaw, mun naa la woon leneen ak leneen loo xam ne nekk na si man te mun na ko sax bañ a jar. Mais maa seen man ak seen mbër la, Ada Fass la, Liss Ndiago. Supporter Liss Ndiago yi lekk ba suur, naan ba màndi, ñëw toog, sol lu rafet, jàmm nga lañ dëgg ak foo mënta ne ñëw toog. Waa Fass tamit bu leen neexee ñoom ñu xool lu ñuy def, mais bu arbitre sifflé ba génn diggante bi, waaw, bu ma ko jàppee yéen xam ni yéen a may yeb, mais seen mbër yëpp ma ko waa.
Ba jàppee nga xam ci tax.
Yéen a may yeb, seen mbër yëpp ma.
Ak kii maa.
Liggéey rek laa def, barki Seydina Muhammad. Yattuma, goruma, defuma dara.
Xëy entraîné, lekk ba suur, tëdd nelaw. Xëy entraîné, lekk ba suur, tëdd nelaw. VIP ak ñëpp laa wax, ku si jëlul lis léegi lu muy gën di dem ngay gën a am problème.
Sama bakkan yaay bi yaay.
Ba làmb laa tarbi ma leneen lu dul làmb.
Jarul wax de.
Daal waxtaanee ni quoi.
Njaago moo leen gën a dof fuuf. Ada barki alxuraanu karim, billahi wallahi taala, boo paree laa la wax, barki alxuraanu karim, ñu ne njaago bi géewal leen ngeen bëre.
Yaa ngi sama Xam nga la lu may bëri nii.
Barki Yàlla. Ragaluñ loolu sax.
Bu desee lu dul lis ngemb na di génn, day ñëw dugg si néeg, xool la nga xool leen ñu tur rongañ boo yëpp sax combat ñoo koy def. Combat ba may jël kan ma dugg si kii si Tapha Mbeur dem jël ardo. Lan laa la wax, lan laa la wax, lan laa la wax. Ñu toog réunion mooy leen ni ñu toog réunion, ñu toog réunion, ñoom ñëpp toog. Mooy leen nag bu dee combat bi maa Tapha Mbeur yéen ma yeewee si gàllaay wallaahi nag.
Boobu da leen woon da ngeen di jóg mënoo leen ko booy.
Mënoo leen ko ma booy.
Booy ànd ak man ñu liggéey si lañ woote profité woote réunion, xam nga combat bi daa yàqu.
Mooy leen man.
Ba am na mbër boo kii daa toll dinaa boo xam ne bu ko nit jàppul si gàllaaj mënu ko daan.
Mooy leen, mooy leen.
Moo tax gars yi ba loolu da Ibou Gueye seen bakkan lañ ci war a kat yaayam teg dina jaral seen bakkan. Kii nit bu ko jàppul si gàllaaj mënu ko daan, barki salaatul
Kon ñetti defet moo am, ñetti defet moo am. Tey jii bu leen toogee seetaan waa social.
Waaw, tapote leen laa bi, tapote leen laa bi.
Bañ jàpp
Saa yi seetaan combat bi la ñuy wax la moo tax yow booy seetaan combat bi yow booy yi dem pressionné ko.
Bañ jàpp li nga am ma ne bañ jàpp li boo leen neexee wala ma jàpp bañ téye ma boobaa wàccoo naa yéen. Boobaa yéen a bàyyi seen bopp. Man bu ma demee entraîné ma ñàkk a fayda wala ma ragal wala dara ba ñu tudd waay bi seen dama naan man la, dama naan leen boobaa man la quoi.
Ba combat bi jeex.
Ubba na leen, ubba na leen, ubba na leen bi yam na leen ni kon di ngeen ko bu baax. Bu dee entraînement ak bëre kee jaaxul ko. Yéen ñi nga war a gérer, gérer leen lii.
Bu nu muy bëree juguma ko.
Waaw la.
Xam nga moo tax.
Waaw.
Man yàgg naa ànd ak nit ñuy bëre ji quoi. Am na loo xam bu ma ko gis si moom rek damay xam ne nekkatul lii.
Non, bu kër bi ay ba xam nga laay, xam nga laay sama ko Tapha Mbeur, xam nga laay bañ, xam nga laay bañ, ah waaw, lii laay bañ, lii.
Booy dañuy ñëw naan ay.
Yow.
Ndey yëngal.
Boo ma yow boo fekkee ma tax Nga def ma nii.
ma def këj noonu. Dama xam naa ne kii may gis nii.
Day boy.
Maanaam gémmiñ
Waaw. Lam ñu saay. Dama xool barki Yàlla.
Maanaam ñaata béjjén la génne sax.
Gaale laa génn, gaale war a dugg sax dem sax.
Booy di diw gaay.
Allo.
Waa mais Diaw.
Dem ba lamb.
Waaw.
Waa mais Diaw ci loolu ne.
Naaj gaan ah déglu.
Mooy tuus. Hélas bu defee loolu.
Diaw bégg naa lu bare bare.
Waaw, delloo naa la bëgg bu wër. Kii la bërëb noonu nekk Albura.
Mbaa lépp tawfeex.
Waaw, lépp jàmm kay.
Xam nga war na.
Mais Diaw coow li bari na.
Coow li bëri na waaw, njaago moo mel noonu. Ñun Kii nu mu ñun xale ma coow la ñu bindee moo tax lu ñuy coow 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 ñu sori.
Bu may dox di dem moom day dox di waxaale. Ma naan ko Mais boo ñëwee rek ne ma ñu ñii béjjën bi laay góor.
Mais lan moo tax combat bi gars yi bëgguñ ko, lan la, lan moo xew, lan la?
Ah.
Taxawal ndey fee man ma gérer.
Lan moo tax combat bi gars yi bëgguñ ko, lan la, lan moo xew, lan la?
Ah mais dañoo xam ne booy bi moom du booy kenn.
Bu lay combat lu gën a garaaw fa nga jàpp.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la, Liss. Non, loolu dëgg la, Liss Ndiago du booy benn booy.
Barki Seydina Mohamed du booy kenn. Billaay wallaay taalaay.
Dina daw génn saaku pour yow nga ñëw jéggi.
Mais combat bi combat amateur yi la, amateur yi bëgg nañ ko.
Ah ñu ne jël nañ avance moom wax dëgg Yàlla.
Lu wax na bu poussé.
Ñun signé nañ jël nañ avance.
Non, Diaw.
Waaw.
Diaw loolu xam naa ci dara.
Waaw, ñun moom signé nañ, ñun moom xam nga ku nekk tamit sa bopp nga xam quoi, ñun signé nañ jël nañ avance.
Déggoo li ma la wax, nee naa la loolu xam naa ci dara.
Boobu nelaw moom yàgg.
Voilà.
Daa jàpp rek.
Mais problème bi lan la, problème bi Liss Ndiago day déranger wala lan la, wala lan mooy problème bi?
Booy mooy déranger rek, booy bu ndaw bi.
Rocc dóor.
Booy mooy déranger rek.
Dóoraat.
Barki Seydina Mohamed. Mbaam mu ndaw bi.
Ah ma ruuba ñàkk tout.
Waaw, mais mon ami. Mais boy lan la, lan la, lan la, lan la, lan la?
Waaw, alalu jeunesse baa ngi.
Kii Ndakaaru Njaay moo ko lëmbee actuellement nii.
Waaw, alalu banlieue baa ngi nii.
Mais boy. Mais boy lan la, lan la, lan la, lan la, lan la, lan la?
Cooli moom la.
Coow la, coow la, loolu la ñu ay nitu coow la, mooy li ma la wax rek.
Xalima coow la ñu bindee lu ñuy coow coow ñu sori.
Mais nag boy daa mel ni gars yi ñeme wuñ la de, gars yi ñeme wuñ la de.
Gese la yem la fu ñu dem yàpp la ñuy.
Ceebu yaaba lañuy lekk billaahi.
Boy gars yi ñeme wuñ la de, gars yi ñeme wuñ la de.
Gars yi ñeme nga loolu mooy wax ji de, barki Seydina Mohamed, ñàkk a ñeme li yëpp ay ñàkk waxu ñàkk a ñeme la.
3 mois.
Të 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 të.
Barki Yàlla ñëwul booy bi quoi.
3 mois yoo xam ne.
Non, man barki Serigne Touba, man musuma gis lii, billahi wallahi taala.
Mais moom tey jii tey lu gën a neex mooy yow boo bëggee da ngay def, boo bañee da ngay def, loolu mooy problème bi.
Xam nga daa am loo xam ne nii ah.
Waaw.
Nekkul ci live lañ koy waxee quoi, yaa ngi comprendre?
Waaw.
Liss xam na, man xam naa ko waa, comprendre nga?
Naa waaw.
Waaw, mais ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ quoi, lamb ju neex la, amateur bëgg nañ ko.
Lamb waaw, lamb ñu neex la, aar champion la, kenn du barki Seydina Mohamed nekk champion moo tax ñu bëgg a bëre ak moom.
Waaw, mais nag Liss Ndiago dafa mel ni gone yi ñoo ko ñemewul, gone yi.
Mais loolu moo am sax, dañ kaa ñemewul, barki Seydina Mohamed, ndax day dóore.
Di saxaar saxaar yi.
Waaw, moom dafa mel ni gone yi ko ñemewul, mais
Moom nekkul day ñëw bëre ak noonu de, ay jàpp ay bëre, day bëre ka mën na bëre, mën na xeex, mais da lay nooxu doog la daan.
Waaw, te Liss
Te moom ba moom ragalul ko dóor quoi, moom na nga ko dóor mais da lay dóor.
Non, laajal ma Liss, ndax dafa am lu mu bëgg a wone. Liss dafa am lu mu bëgg a, Liss dafa am lu mu bëgg a wone.
Daa Lii la nga ni kii la kii Amran.
Daa am.
Ay boy.
Dañ naan Fu mu mënti dem, bu may bëree ak mbapat sax, dañ naan kii daa am wërsëg ci làmb.
Liss. Liss.
Kii ku ko jàppal nga dóor après moo ne lan la ma defar, lan la ma defar.
Am loo xamante ne moom bu ko
Liss.
Ay noonu la demee.
Jagleel Yàlla.